Maimouna Gueye, ñu waxtaane tey liberté provisoire. Ñaare dañu koy dégg, xëj na dañuy dégg rek, waaye yu bëri miinuñu xóotal gi.
Pape Cheikh, voilà, ni nga ko waxee noonu la, liberté provisoire.
Maanaam profondeur quoi, xóot-xóot. Voilà.
Donc ni nga ko waxee noonu la, liberté provisoire dafa nekk terme boo xamante ni nit ñi dañ koy faral di dégg. Des fois sax nga gis nit ñu ne may nañ ko liberté provisoire, nit ñi assimilé ko ak li nga xamante ni mooy liberté définitive. Mais non, mu am ay conditions yu particulières yoo xamante ni si la ñuy mën a joxe liberté provisoire, même su fekkee ni que à quel que soit à quel si moment bu ñu munti toll si procédure bi, nit ki mën na ko introduire. Donc dem nañ seeti ki nga xamante ni mooy maître Arfan Bokar Ndaw, nekk avocat à la cour, mu indi ñu déjà définition liberté provisoire, si yan contexte lañ ko mën a ñaanee, mais aussi bu fekkee ni que est-ce que liberté provisoire égale liberté définitive. Pape Cheikh, nañ seetaan élément bi, dellu soit si plateau.
Ayca.
Liberté provisoire mooy su fekkee ne yoon daf la teg loxo, donc pour àtte la am lu mu lay toppee. Donc si biir procédure bi nga xamante ne jàpp nañ la mais àtteeguñ la, ñu dem ba benn jamono juge bi, bu dee wàllu information la wala bu dee da nga jàll si kanamu tribunal, jàpp ne xëy na lii njëriñu àtte bi méngootul ak ñu jàpp la, ñu bàyyi la prison, mu mën la bàyyi nga dem sa kër ba nga xamante ni jour bu ñu la soxlaa pour àtte la, jour boobu nga ñëwaat ñu mën laa àtte.
Liberté provisoire boobu nag dafa am ci ay conditions yu leer yu ko juge bi di joxe.
Juge bi de généralement bu koy joxe dafay basé aussi ñetti élément. Benn élément bi mooy li ñuy wax trouble à l'ordre public, nga xamante ne tey suñ la jàppee comme si wàllu xeex wala yi demee noonu, nga xamante ne sa dëkkandool nga joteel, xamante ne buñ la jàppee bu yóbbu la police, après ñu yóbbu la procureur, mu mettre la sous mandat de dépôt, juge bi balaa mu lay bàyyi war na seet ndax doo am lu ñuy wax trouble à l'ordre public. Est-ce que yow boo delloo si kër gi, yow sa dëkkandoo boobu du ngeen xeexaat ba jéeye bu gën a mag am si loolu? Bokk na si li ñuy xool tamit li ñuy wax garantie de représentation, parce que boo xoolee kenn koo xamante ne dafa ñëw Sénégal di doon ñëw fi vacances wala ñëw fi def fi ay une semaine yooyu si wàllu liggéey, am loo xamante ne da ko fi dab si wàllu yoon, donc juge bi su ko bëggee bàyyi dina seet ndax am na li ñuy wax garantie de représentation. Ndax su fekkee ne audience bi dafa nar a jël peut-être 2 wala 3 semaines, bu la bàyyee yow une semaine da nga fiy def nga ñibbi wala nga jël avion dem, loolu moom responsabilité am la. Ñetteel bi ñuy tàmm di xool muy li ñuy wax subordination de témoin, ndax léeg-léeg àtte yi di nga si gis ne dina am ay seede yoo xam ne war nañ la déglu. Su fekkee ne juge bi daf la bàyyi te àtte bi jotagul, mën nga dem xëy na lëkkaloo ak témoin yi ba nga xamante ne da ngeen di d'accord si bu ñëwee moom lan lay témoigner. Su fekkee ne mën nañ la bàyyi te ñetti yooyu yëpp benn du ci am, benn du ci gàllankoor àtte bi, juge bi mën na jël si sañ-sañam, mën na la nga bàyyi la nga dem.
Lu ci bëri ñi ñu may liberté provisoire duñu dellu kaso. Loolu nag mu am lu ko waral.
Loolu li koy waral mooy élément d'appréciation yi nga xamante ne moom lay juge bi di utiliser. Élément yooyu d'habitude du changer, c'est-à-dire ba moment bi ñu lay àtte tamit du amaat ay conditions yoo xam ne xëy na dina nécessiter ñu remettre le en détention. Donc parce que peut-être juge bi tamit ki lay àtte war na mën a xayma li nga def, gravité bi fu mu toll, donc ba mën la bàyyi liberté provisoire boobu pour nga mën a continuer def say activités. Parce que tamit nañu war a xamante ne ñu jàpp la moom mooy exception bi, loolu nga xam ne loolu la juge bi mënul def si, voilà, nga xamante si ñàkk pexe rek la juge war a wala juge wala procureur wala mettre sous mandat de dépôt au nom de l'intérêt général. Mais nekkul ne buñ la bàyyi liberté provisoire rek dans l'absolu am nga liberté définitive. Donc ni ñu ko tuddee provisoire mooy négandiku, ah noonu la doonee. Léegi nag bu àtte bi ñëwee, généralement da koy confirmer, mais il n'est pas impossible que nit ñëw si audience libre te ñibbiwul kër.
Maître Arfan Bokar Ndaw lañ doon déglu, moom di avocat à la cour, di avocat wu Yeewu Leen itam. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci disponibilité am. À chaque fois que ñu soxla ko, daf ñuy gindi bu baax ci lépp loo xamee ni jëm na ci wàllu yoon. Donc ci tënk rek, loolee la expliqué jëm ci li ñu tuddee liberté provisoire. Leneen lan lañ ci war a comprendre, Maïmouna?
Xanaa Pape Cheikh, ma dellu soit déjà si li nga xamante ni moom la expliqué par rapport à la liberté provisoire, parce que neen dafa am ñetti conditions yoo xamante ni moom moo war a am pour juge bi mun la may liberté provisoire. Mooy ni que bu ñu la bàyyee mu bañ a am trouble à l'ordre public, maanaam koo xamante ni dañ ko jàpp si condition yoo xamante ni ñu bëri dañu jàpp ni dañ ko waroon a jàpp, wala mu tooñ ay nit, wala mu amoon nit bu dee, wala genre affaire yooyu nga xamante ni daal bu ñu ko bàyyee dina am ay xeex wala dina am nit yu koy attaqué. Donc loolu bu fekkee dafa am ne serait-ce qu'un minimum de risque, juge bi du la bàyyi.
Bàyyi. Il faut aussi ñu am garantie de représentativité, maanaam comme que dañ la bàyyi te jugé guñ la, il faudrait de représentation, c'est-à-dire suñ la soxlawaatee, est-ce que di nga ñëwaat? Donc loolu mooy waral
Il faut mu leer leen quoi.
Kon doo mën voyager en fait.
Mu leer leen, ñu am ay garantie. Waaw, am na ñoo xam ne sax dañ koy boole ak contrôle judiciaire, c'est-à-dire chaque semaine nga ñëw signer wala ñu confisquer sa passeport. Donc am na liberté provisoire yoo xamante ni day ànd ak loolu. Wala tam des fois bu fekkee yow étranger nga dëkk, nekkoo sénégalais, nga am problème ak nit fii, ñu maintenir la fi. Donc du ñu bëgg di jël risque bàyyi la nga dem, parce que mën nga génn ñibbi sa dëkk wala genre yooyu, te bu boobaa bu ñu la jugé, su fekkee dañ la war a détenir, duñ la.
Donc il y a des conditions pour ñu may la liberté provisoire bu fekkee tëj nañ la mbaa nga am problème ak justice.
Liberté provisoire. Mbaa nga am problème ak
Parce que nous autres dañuy dégg tout le temps liberté provisoire, ñaan na liberté provisoire, may nañ ko ko. Yenn saa yi ñu ne may ñu ko liberté provisoire, yenn saa yi sax ñu libéré nit ni liberté provisoire la ñu ko may, te après duñ ko déggaat mu delluwaat wala mu amaat jafe-jafe ak yoon. Wala liberté provisoire mën na dem ba jur liberté définitive.
Définitive. Maintenant moom la doon expliquer déjà, ma ñëw ci troisième élément bi, parce que ñetti élément la juge bi di jël en compte, mooy subordination de témoin. Maanaam buñ la bàyyee te mu am ay témoins yoo xam ne dañ leen war a déglu ci procès bi, est-ce que yow doo dem corrompre wala nga influencer leen pour bu ñu ñëwee ñu wax en ta faveur? Donc il faudrait ñetti éléments yooyu noonu yépp juge bi xam ne que mënul am pour mu mun la bàyyi. Maintenant suñ la mayee liberté provisoire, c'est très différent de liberté définitive, parce que liberté définitive, il faut procès bi jeex. Donc mais bu ñu la joxee liberté provisoire, procès bi dina am, peut-être nit ki day ñëw après ñu def ko benn peine boo xamante ni jarul ñu koy détenir en prison, wala mu nekk sursis, wala sax mu nekk peine bi nga xamante ni moom lañ ko jox fekkoon na mu tëdd ko ba pare. Parce que des fois nit ki mën nañ ko maintenir par exemple 6 mois en prison, après mu am liberté provisoire. Su amee liberté provisoire, mu génn, mu ñëw ñu jugé, fekkante ni 4 mois ferme lañ ko tëj. Xam nga boobu fekk na moom li nga xamante ni moom lañ ko condamné tëdd na ko ba pare. Donc élément yooyu yëpp dañ ko, mais tamit am na ñoo xamante ni dañuy comparaître libre, maanaam ñu may leen liberté provisoire, ñu ñëw, bu ñu jugé, ñu jox leen condamnation ferme, dañ leen yóbbu, ñu dem prison, ñu dem directement. Donc loolu mooy indi des fois muy am ay différence. Mais juge bi nee na, avocat bi nee na lu tax muy gën a bëri nit ñi di dem, parce que des fois bu ñu lay may liberté provisoire, mooy ni que élément yu bëri dafay war ni que yow ñu maintenir la en prison jaru ko, parce que nee na en matière de tout ce qui est peine de prison, ñu tëj la mooy exception. Mais normalement nit ki dafa war a comparaître libre. Suñu la tëjee rek, mooy ni que am na ay éléments à charge yu bëri yoo xamante ni muy wane ni que wala sa degré d'implication ci affaire bi daal dafa ëpp, wala nee na comme ni ñuy wax, ñu gis nit mu sàcc wala ñu gis nit mu rey nit. Donc loolu noonu am nañ en flagrant délit. Donc am na yoo xamante ni jarul laaj liberté provisoire. C'est la même chose ak aussi ki nga xam dañ ko jàpp pour trafic international de drogue, mu ngi koy wax, mu ne loolu c'est très rare. Donc boo demander liberté provisoire en attendant le jugement aussi, c'est sûr que peut-être duñ la ko may, parce que liñ la jàppee Voilà.
parce que flagrant. Waaw, loolu mooy lu ne fàng. Dañuy expliquer rek, waaye yàlla nañ ci dégg rek doy. Voilà, yéen ñi seetaan ak ñun ñi, yàlla nañu yàlla musal ci ndogaan yooyu. Mais yoon la itam ñuy expliquer, parce que ñun lépp la ñuy waxtaanee et on ne parle jamais, comme on dit, sans l'avis des spécialistes. Moo tax maître Arfan doon ñu expliquer loolee di liberté provisoire. May mën a ñu ngi la ci gërëm bu baax. Xam naa ne fii léegi semaine prochaine il faut nga gindi ñu tamit ci ñoom prestation familiale ak yooyu nga xam ni ñun ñaare farataaluñ ko, te pourtant am na njëriñ, ah, muy IPRES ak boo demee ba retraité la ngay fay kook. Xam nga ñun dañoo xaw a laxiste, dañoo xaw a sàggan ci yenn ci suñu ay avantages.
Pape Cheikh, loolu sax waxtaanee woon nañ ko, mais dafa yàggoon, c'était en 2012.
Dañuy fàtte yow, il faut que dañuy fàttali.
Waxoon nañ fi caisse de sécurité sociale, nan ngay defee cotisation yi, lan mooy sa barème de cotisation, parce que selon liggéey bi ngay def dafa am benn barème boo xam ne moom lañ lay appliquer. En même temps, selon tamit cotisation yi ngay def, am na ñoo xam ne dañuy bëgg pour bu ñuy accoucher ñu assister leen, am na ñoo xam ne dañuy bëgg pour maladie. Donc am na différentes catégories de cotisation. Fële tamit IPRES aussi, c'est la même chose. Am na tam ay cotisations supplémentaires, c'est-à-dire soo cotiser, ñu ni la yow jour boo retraité lii ngay fayeeku, nga xeeb ko wala nga xam ne mënul jël en charge sa famille, mën nga def cotisation complémentaire, dina yokk li ngay cotiser pour
Voilà, bëgg nañ ci gëstu daal, ñun ñu gën ko comprendre. Comme ni nga ñu def ak assurance, nga def ko ak prestation familiale ak yooyu noonu nga xam ni boo demee ba retraité mën na laa amal njëriñ. Ñu ngi lay gërëm bu baax en tout cas tey ci droit ñu waxtaane li ñu tuddee liberté provisoire.